0 ñëwaat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg le revenant Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye, nga xam ne tabarkàlla, bu mettee day toog, bu neexee day toog, ak lu mën a xew day toog. Bane, maa ngi lay siyaar.
Waaw, loolu gaaruwaale la. Maa ngi leen di ziar bu baax. Maa ngi leen di nang, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yëpp, di leen baalu àq te di leen ñaanal jàmm. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci partout rek. Waaw, dama am gan gu jógee Angleterre kër ga. Ab célibataire la, ma bëgg koo joxe. Waaw, dama ko bëgg a maye.
Damaa jàpp man moom.
Balaa muy ñibbi.
Man damaa jàpp ma ni.
Da ngaa jàpp.
Man damaa ne ci ay loxo.
Mbaa du ma la woon photoom. Nga naan ma nangam.
Non, jàpp naa, jàpp naa ak loo ma mënti woon ci àdduna, teewul ma jàpp.
Maam Jaara Buso la tudd.
Ma jàppale ko xanaa, mais jàpp naa.
Njaay, yow nag.
Xanaa ma jàppale ko.
Nañ bàyyi ba deuxième
Nee na ma wutal ma jëkkër ci xalaas gi.
La ilaha illallah.
Nañ bàyyi ba deuxième vague Covid bi jàll. Ñu soog a wax yooyu.
Maman Emma mooy yaayam.
Kumba yaa ngi, ñaari kumba yaa ngi toog di
Yaayam ku gaaw ci baatre la.
Sama kumba kumba mii ñu ngi toog di déglu.
Yaayam dafa gaaw.
Ah, xanaa.
Hors antenne après.
Xanaa ma woo maam kumba rek waxtaan ak moom. Ana mami, waxtaan ak moom, xam nga àdduna tamit.
Ah, en tout cas de.
Yokk xeet wi. Ñu bëgg lu yomb loolu
la ñu solo. Maa ngi siyaar Ndiaye.
Toll na ni samedi bii di ñëw su dellusee ba dellusiwaat de.
Moom. Nga ni moom daa toll ni.
Déedéet, pas moom. Waaye daal am toll na ni samedi bii di ñëw su dellusee ba dellusiwaat.
Lan moo toll ni? Laa ilaaha illa, dama fàtte ni ñu ngi en live.
Ah de laay. Ça c'est di ndooy.
Waaw, lii laa bëgg.
C'est di ndooy.
Eh, loolu laa bëgg ma ni.
Yow kon namoon nga ma ni.
Non, li nga ma wax nii.
Koo namm?
Ma ni li toll ni samedi bii di ñëw bi topp.
Waaw.
Man
Samedi bii di ñëw su dellusee ba dellusiwaat.
Ak bi ci toppaat.
Waaw.
Loolu waaw, man bëgg naa loolu.
Mais yooyu yëpp day gudd, gars yi seen dégg-dégg neexul. Ne rek comme kër gu mag.
Man daal fa laa yem.
Kër gu mag.
Yow bi ngay nekk ay booy yooyu daa nga dem Asberna.
Waaw. Yii am naa fi histoire bu rëy sax.
Ah, Asberna.
Sama enfance yëpp Asberna laa ko passé.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Passepartout. Moom sama waay la. Passe moom sama waay la moom.
Waay.
Passe moom sama waay la moom. Gis nga ba ma toogee di seetaan TFM, gis ñu publicité émission bu tudd Kàkkatar, ma gis ci Ndoye Bane laa ne tey ngeen xam ne ji koy kàkkatar.
Day wëlbatiku de.
Ni ko neex mel.
Day wëlbatiku de.
Ababacar.
Waaw.
Nañuy nuyu partenaires yi.
Ayca.
Doore ko ak te ñoo ganale gan gu bees gi dellu si waat. Moo di waa Sipex. Sipex yi nga xamante ne Ah, mi ngi noonu kon.
Actionnaire laa wax.
Mais jamono ji nga xamante ne ji école dafa ubbi, inscription yi, gars yi nekk ci fourniture yi, gars yi soxla ko. Bëgg fu ñu amee fourniture yu baax, dama leen di jox secret bi: boutique librairie papeterie Mohamed. Nga xamante ne ji ñoom ñooy di distributeur exclusif yu cahier Espoir yi.
Ñoom daj nañ réew mi fi mu nii de.
Ñi ngi fépp, ñi ngi fépp. Boo demee am na LPM Bourguiba. Librairie papeterie Mohamed am na Sandaga, am na LPM Colobane, Tilène, Kër Massar, LPM Kaolack ak GBS ba nekk Mbour. Am na bu nekk Kaolack, mais également supermarché Hello partenaire bi nekk fii immeuble Le Forum, jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Képp koo xamante ne ji soxla nga ay fourniture, boo fa duggee ak sa liste fourniture ba génn, dara du la manqué, te ci njëg yu yomb lañ la koy jaay. Benn bi ci gën a neex sax mooy bu la neexee mën ngaa yónnee liste bi, ñu def sa commande, ñu livrer la ko, dara du ci manqué. Ndax xam nga jamono ji déplacement yombul. Loolu waa librairie papeterie Mohamed ñoom ñoo ko indi. 77 633 21 24, 77 571 02 07 02. 571 07 02. Aba doxala.
Am na solo. Ay ca bu ko defee dañuy dem ci li nga xam ni moom mooy ke fi ñu toll nii.
Fu la neex demal.
Ah, ma dem fu ma neex.
Optique Vision Plus Sénégal.
Ayca.
Lunette partout et pour tous, ñoom loolu la ñu woote, waa Optique Vision Plus Sénégal, nga xamante ne ji seen bëgg-bëgg saa su nekk moo di nit ñi bañ a am ay jafe-jafe lunette. Moo tax ñuy seet nu ñu daje réew mi. Seen showroom Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Cyprès 2. Optique Vision Plus Sénégal ubbi na boutique bu bees tax ca Touba, am na boutique bu ñu ubbi ca Mbour, am na it beneen boutique boo xamante ne ji ñi ngi ko ubbi fii nga xamante ne ji moom moo di ca Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, 33 824 54 57 wala 77 479 63 38.
CCPS Ndiaye.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu tuyauterie, spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, nga xamante ne ji rue Valmy angle Ngalandou Diouf am nañu fa place bu mag, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe. Lu ngeen soxla ci wàllu.
Pompage ak matériel yi muy àndal, dem leen ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal wala ngeen woo leen ci 77 517 98 29.
Green Card Sénégal.
Yoon bi gën a gaaw te gën a wóor ngir dem tukki États-Unis d'Amérique, dund fa en toute légalité, mooy nga tenter sa chance ci Green Card Sénégal, mën a gagner Green Card Sénégal. Bu dee da ngay jàngi wala nga fay liggéey baa nga bëgg dem dëkk fa, tenter sa chance. Ñu baree baree bari Yàlla defal na leen ci wërsëg ñu am seen Green Card dem nekk États-Unis d'Amérique. Point d'inscription yi am na benn bu ñu leen ubbil place Obélisque, am na beneen bu nekk également ci Foire de Dakar. Bu la neexee mën ngaa woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22 wala 76 341 40 40. Mën nga sax def sa inscription, tenter sa chance. Boo wootee ñu bind la, mu di lu am solo loo xam ne da lay permettre nga mën a tukki dem Amérique, nekk fa ci sa afiya.
Fruit grenade.
Fruit bu am solo la, Soani Agri moo ñu ko indil. Supermarché wala grossiste wala supérette boo dem mën nga ko faa am. Fruit la boo xamante ne ji li ci nekk ci ay ngëneel ci wàllu wér-gu-yaram, ndax dafay lutter contre feebar bu ci mel ne Alzheimer, maladie cardiovasculaire, dafay dundal également seen peau. Fruit la bu moom fruit grenade, fruit bu am solo. 77 438 02 02, 33 868 38 09.
Tol seen Sénégal.
Mi ñëw ngir gunge ouvrier yi ak lu toll ci 2500 produits, 26 catégories, bàyyiwuñu dara. Lépp lu di lu ouvrier di soxla ci jumtuwaay, Tool seen Sénégal indi na ko ci qualité bi baax te gën. Ñu nekk fu nekk nag ci àdduna bi, daanaka lu ëpp 100 réew ci àdduna bi, Tool seen Sénégal ma nga fa. 40 ans d'expérience fii ci Sénégal. Foo dem laajteel Tool seen Sénégal, laajteel matériel wala outil yi Tool seen Sénégal di defar. Numéro téléphone bi ngeen di amee info yu gën a yaatu, 77 la 817 45 45.
TDK.
Mi indi gamme bu yaatu bii di gamme like, indi savon Anako, di saabu bi nga xamante ne ji savon thaïlandais la, ñu defaree ko à base de plante naturelle, mu baax lool ci yaramu doomu aadama. TDK moo ñu ko indil.
Fromage l'écran.
Di fromage bu boo xamante ne ji aba lu nit di seet ci fromage bu baax rek am na ci. Fromage la bu riche boo xam ne dañ ko enrichir, muy pour xale di pour mag, ku ne mën na koo jëfandikoo. Triangle, nouveau triangle fromage boobu bu nga xamante ne ji mooy l'écran caf, pas trop salé, benn saveur inégalable. Ngir rentrée scolaire bi, képp koo xamante ne ji sa doom yaa ngi koy defaral goûter, boole ci fromage l'écran.
Yaakaar naa Yaakaar naa ne LPM moom la ñu ubbee baan da ngay dem ci xalaas bi nga xam ne moom moo njëkk, cri de cœur li lu mu doon.
ci kanam tuuti di nga xam li tax.
Cri de cœur kii de Njaay am na lu ko metti ci réew mi. Xam nga dëkk bi nag foo yi dafa bari de.
Ndiaye, LPM xam nañ ni ñun am nañ ay doom yu jàng ak yooyu yëpp.
Ah, loolu Ibrahima xam na ko.
Wax nga ko.
Ibrahima.
Dégg nga, dégg nga.
Nga ne waxaat ko.
Ma ne ndax xam nañ ne ñun am nañ ay doom yu jàng ak yooyu yëpp. Dama lay
Xanaa xamoo moom baaxoo na ci xalaas. Ay nit ñu ñuy tànn ñoo xamante ne ji seen loxo jotul seen ginnaaw.
Macha Allah.
Ñu indi liste fourniture.
Macha Allah.
Mu jox leen ko.
Macha Allah.
Bon, amaguma aval boobu nag pour ren, moo tax communiqué guma ci. Mais jàmbaar Voilà.
Yàgg na ko, yàgg na ko def.
Ayca, cri de cœur.
Faux dafa bari Sénégal.
Faux mooy.
Faux passeport yaa ngi koy dégg. Faux test Covid yaa ngi koy dégg. Faux gendarme yaa ngi koy dégg. Faux policier. Faux animateur, faux journaliste, faux, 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 faux. Ndaw si nag moom dafa am problème parce que doom ji, doomam moo tukki woon ba am passeport ak yépp, ñëw du renouveler passeport.
Ak faux baan ay nit ñu faux.
Waaw.
Ah, am na ay nit ñu xam ni liñ lay won ak Non, am na ñoo xam ne liñ lay won ak li nekk du dëgg.
ay faux, ay faux abaa compte Facebook Clignoté gauche jaar droite.
Ay nit ñu faux.
Yooyu yëpp déglu ndaw si Njaay.
Ayca.
Ça, c'est un cri du cœur tey. Cri du cœur, dama am lu ma metti Sénégal. Vraiment, doon sénégalaise di gis yenn taar yi dafay metti. Billaay doo ko bëgg fësal, mais am na loo xam ne boo bëggee mu faju foog nga yuuxu ko. Ñi ngi wax affaire passeport diplomatique, faux et usage de faux, ay coowal visa, ay activiste, ay député. Ñu waxoon fi waxu benn faux médecin. Y en a tellement. Maa ngi am lu ma metti, sama doom boo xam ne maa ko jox ci sama biir, mu juddu Sénégal, ñu déclaré ko au Sénégal, mu am passeport am di ci tukki ba xale bi tey am 11 ans. Ma dem ci centre d'état civil bi ñu ko déclaré woon, ñu ne ma elle est nekku fa daal, nekku fa, kenn mënu ko gis ci benn registre. La personne bi ko déclaré woon, nee nañ yooyu yaay, la personne a été incriminée ci affaire njuuj njaaj yu bëri, que la personne nekkatu fa, qu'elle avait même été arrêtée, des trucs comme ça. Mais nous, dans tout ça, xale bi tey dem ba toll ci di jàng, am ci yenn ci turam ak date de naissance am ak yépp ak numéro registre boobu, ci lañ ko defalee léppam ba fi mu toll. Elle a 11 ans, elle a eu un passeport ba passeport bi expiré, ba ñu war a renouveler passeport bi, mais introuvable. Démba démba sama kóllëre, sama xarit, koo xam ne moom la mooy man may moom, Affaire vaccin pour mu mën a dem à l'étranger, le vaccin qu'il a n'est pas soi-disant accepté par les autorités dëkk bi muy dem. Ñu ne ko de vive voix, boo demee bërëb sàngam ñu defaral la une fausse carte de vaccination ak vaccin bi nga bëgg. Léegi ñun dans tout ça, où est-ce qu'on va au Sénégal? Des actes d'état civil yu baaxul, ay nit di jënd extrait de naissance, nit di jënd permis, nos permis ne sont pas acceptés ci dëkku dëkk yeneen yi, ndax njuuj njaaj, ndax def lu bon, ndax trafic, usurpation d'identité, usurpation de fonction. Ñun kañ lañuy soppi suñu jikko yi? Te bu ñu jógee di wax ay tijaan lañu, ay murit lañu, ay jullit lañu, te duñu def mukk lu jikkoo ak tarixa yooyu, duñu def mukk lu jikkoo ak suñu diine. Mais où est-ce qu'on va? Non, j'ai mal, j'ai très mal, c'est un cri du cœur. Léegi nag yàq nañu lépp.
Dégg nga ko.
Dafa wax rek moom li mu dund.
Moom fu mu nekk?
Tey foo fëggoon.
Bitim réew la nekk. Te li ci gën a nee na moom.
Koo fëggoon.
Waaw.
Nga laaj ko, dina la wax benn affaire boo xam ni da ko dund ci lu foo.
Waaw, dégg ma te ñi koy kaas, dégg nga, des fois ñi koy kaas, ah, dañ koy def.
Dëgg la.
Maanaam da ngay gis kii nii, moom am na problème mu këyit, ñu def ko ay faux këyit ba doomam am këyitu nu mu tuddati, passeport am mënu cee jot. Mu war a dem wuti test Covid, mu xamu fu mu koy defee, am ku ko ñëw proposé di ko am na foo xam ne mën naa la fa yóbbu ñu defal la faux test nga dem. Te nga faux test yooyu lu am la ci dëkk bi. Ñu bari ñu ngi ciy liggéey xaalis bu weex tàll tàll. Am na bërëb yoo xam soo demee ñu defal la faux test, soo demee aéroport da ngay jàll.
Mais am ñi ci ëlbatee ëpp de.
Dan ci Ñi wëlbati.
Ñi wëlbati ñoo ëpp. Ñi ci wut, ñi nga xam dañoo dem ba aéroport ñu ne lii c'est faux.
Ah.
Ñoo ëpp de.
Kon bërëb bañ dem la, ay barab yu bari la de. Kon Waaw, am
Ñoo ëpp de.
Faux yi moom bari na ci réew mi.
Faux bari.
Faux test yi sax njëkkewul Sénégal de.
En tout cas.
Faux test man mi ko njëkk a dégg France laa ko.
Waaw, bitim réew foofu am na fa.
Am na fépp. Am na fépp, mais am na échec de.
Xam nga par exemple li tax ma laaj la fan la nekk.
Ay faux billets.
Mooy yi muy wax ni ñun dañ koo dépassé. C'est-à-dire ñun moom faux yi muy jooy. Ñun faux dafa sëxin ci réew mi.
Ah, baax na. Faux ci lépp.
Faux ci lépp.
Da ngay dagg takk xale bu jigéen, takk ko mu sëy si, fekk li moom ci boppam léppam faux la. Greffage, takk ay xeef, faux hanche, faux xef, faux cils, faux lépp, tout tout tout, léppam faux la.
Am na benn waa ju ne Europe.
Ah, même góor ñi sax.
Doxaan benn xale bi fii di financé ci xale bi, di defal xale bi lu ne. Fayal ko appartement, jëndal ko oto, 3 ans mu koy doxaan xale bi. Bu ko xale bi ne envoyé ma sa photo, mu ne ko surprise. Surprise moo xale bi génn 3 at. Xale bi muy dem aéroport, waa ji di ñëw, xale beeg ay copine am ak ñëpp a àndoon ci oto xale bi ko waaj jëndal, ci la ñu yéeg dem aéroport. Waa ji bi mu wàccee, xale bi day seet di seet di seet di seet ba aéroport bi bëgg a jeex.
Ku doon seet?
Moom mi ñëw, non, xale bi.
Ah, xale bu jigéen.
Di jël si waa ji.
Defe ne coof lay jël si.
Waajee nga ca ginnaaw ginnaaw surprise bi rek. Bi waa ji génnee, xale bi bi mu ko xoolee, mu ne ko bébé man la, mu ne ko sa bopp bi kay bopp surprise la.
Ay Abba.
Nan dem baan nga ni kiis sama doom lan la ci wax.
Ah, faux parent. Faux parent.
Waaw, lii ndax du faux émission kon. Waaw, damaa tiit di.
Ah.
Nañ déglu.
Faux parent. Parce que kii nii dafa nekk bitim réew, jabaram wan na lor di am doom gaañu.
Ah.
Mais doom ji juddu na, doom ji doon doom ju jigéen. Mais jabar ji sëy sëygul woon, mi ngi woon ci kër ndijaayam. Ndijaayam ki gaañu mi ngi woon kër ndijaayam. Jabar ji sëy sëygul woon, jëkkër ji yónnee xaalis ñu tudd, mu ni ko tuddal leen ma sama doom yaayam. Ginnaaw yaayam da doon mucc gaañu ci. Bi ñu demee quelque temps après, mun leen doom ji nañ ma papa ji ni doom ji nañ ma ko joxal sama yaay, ou bien jox ñu joxal ma ko sama mag bu jigéen, puisque moom musul am doom. Léegi nag kër gi xa bébé bi nekk di ko xëccoog waa kër waa ji, waa kër ki ko jur.
Maanaam ñoom nijaay.
Waaw, ñoom ndijaay yi ki fa.
Xëccoog yaay papa yi.
Voilà.
Xale bu jigéen bi.
Ñooñu ay maam lañ ci bébé bi. Di ko xëccoo ba paa ji ni leen ginnaaw yéen koy xëccoo, mais yaayam ni leen ginnaaw ñoom la perte seen doom ba pare nar a perte seen sët. Bàyyi leen ko. Gi nga bàyyil boobu ñu leen ko bàyyee. Njaay, déglu.
Dama takkoon sama soxna Ramatulaay Xale, yana ko moom mbiram. Le 9 septembre 2001. Ma am doom, sama doom juddu le 30 mars 2004. Ci Amérique la fekk. Ma waxoon sama grand frère ne ko xale bi ne ma ko tuddee, nga tuddeel ma ko yaayam. Boo ko tuddee yaayam ba noppi, joxal ma ko sama grand frère muy sama mag bu jigéen, wa ilaa nga joxal ma ko tantam muy mag yaayam. Ndagam kooku sëy na ab diir amul doom, suñ borom def kii am doom génn àddina, kon nañ ko joxal kel. Léegi nijaay sama doom nijaayam, muy sama doom nijaayam ak jabaram, ñoom ñaar ñu di ci xëccoo kër bay jooy. Sama mag bu jigéen, sama mag bu góor woom téléphone ne ma Ndagam suñu borom dafa defoon yaayam jotoon say ci kër gi. Suñu borom dogal coobareem dafa leen jëre léegi ñu ko xëccoo bay jooy. Kon ñàkk seen doom, ñàkkaat seen sët day xaw a met. Nañ ko fa bàyyi ñu doo ko xool seen doom ba xale bi màgg. Bi nga xam ne xale bi commencé na màgg, lañ ko ba commencé xàmmee, ci lañ commencé xañ ay parents nangoo tooñ mu xam kenn ci ay bokkam. Bi sama jàpp faatoo boobu sax ñëw naa Sénégal, booba xale bi mi ngi am benn weer wala weer ak genn wàll. Am na sax ay photo yoo xam te ni bi mu àndee moom bu neex mën naa la ko am, waaye Yàlla def ma ñëw Sénégal ba bis bi nga xam ne ñëwaat naa Sénégal muy 2006, booba xale baa ngi am un an et quelque. Man nekk ak sama doom kër daf ma takku lool, wax dëgg Yàlla. Ba ñu xamee ne maa ngi soog ñëw Sénégal, sama doom gis na am na ak cofeel gi ci man, dañoo gaaw xëy suba rawale ko yóbbu ko Dakar. Def naa Sénégal 3 mois di leen wër, mënu maa xam fu ñu nekk. Nga xam daanaka gisaatuma sama doom booba. Booba laa ne woon damay dem justice ànd ak ñoom dem police, ñu di wër ko ba ak fi ñu nekk Dakar, mu jël ko nangu ko. Sama yaay dama ñaan njëkk, dama ñaan njëkk ba tax keroog ma bàyyi. Ba xale bi nga xam ne xale bi am na 9 ans en 2013, sama yaay ma jekk ko sama yaay, yal na ko Yàlla si moom miiram, mu ne ma moom bu fekkoon ay tànkam neex na moom mooy dem di seet xale bi. Waaye nag ay tànkam neexul léegi te ñoo waxtaan ñoom, bu ko defee xale bi saa ba école tëjee ñu do ko ubbi, ñu do ko andi fii, muy xam ay parents di xam fi mu bokk, ba dafa am lu mat un mois sax wala 15 jours di gën a xam fi mu bokk. Man waaw, loolu rafet na. Daa di woo maami xale bi, ki nga xam ne moo jur maa yaayam, wax ko ko. Mënuma léegi da ngay woo nijaayam, ma woo nijaay ji wax ko ko, mënuma léegi ah anyway naa ji waxtaan yaayam ba xam muy jabar ji Bintu Sey. Man ko ok, ñu waxtaan, xam na nanguwuñ. Sama jabar dem, ma yóbbu sama jabar ne ko dina dem jëli ko, indi ko mu tabaski ci kër gi. Ba tabaski ci kër gi, bañ tabaski ba noppi mu delloo ko. Ba sama yaay dafa àgg ñu gàntu ko. Ma ñëw Sénégal 2017 dem waxtaan ak ñoom. Boobu xam na boobu xale bi am na 12 ans jàpp 13 ans. Man leen ndagam xale bi ci seen loxo la màggee. Léegi dama bëgg léegi ngeen al man ngeen al ma ko mu nekk ak man ba kër may dellu, ndax mu gën maa min dal, man gën ko min. Ñu gàntu ma ne ma daal liñ man moo de andil la ko mu yendu, buñ kër ci bisu ko rek ñu andil ko mu yendu ak yéen. Man nag yendu rek nga wax de, mun waaw. Man ne man ko xanaa xamoon ne kii man may baayam, xanaa xamoon man ma baayam. Ñu ne ma ah xam nañ koy. Man ko léegi lan moo tax ngeen yendu rek ngeen mën a ci sama doom? Ñu commencé làkk daada, ma daal dem ci seen nijaay, te ki nga xam ne mooy seen magu yaay, wax ko ko. Seen nijaay woo leen téléphone ne leen lu ngeen wax Xaadim, mu wax ko lu ñu ko wax. Mu ne ko ndaga moom day abbu, moom doomam day abbu, nanguwut day abbu, ngeen bañ ko àll. Kon léegi xanaa kon léegi ko sañ am léegi sañ na nangu ne kon léegi jox leen ko doomam. Ba dem fa masla wax ba sonn, ñu taxaw tànk tem na dañ ko jox doomam. Ñu ma ko duñ la ko jox ci nii, duñ ko jox ci nee. Sama doom sama loxo masta jug ci moom ni mu juddoo ba ni mu tolle nii. Booba laa bëggoon dem justice muy 2017. Bokk yi ñaan ma ne ma bu fekkente nga dem justice dina xaw a kii daal, ndegam ñëpp ay bokk lañu, nga dañ ko ragal ci biir bokk. Yow boo delloo ñun diñ dox ay tànk jéego ba xam dinañ sottem déet. Ma dellu ñu doy ay tànk jéego, ñu lànk ba ñu sottiwut. Yàlla def xale bi fekk na moom day jàng alxuraan, ne day jàng alxuraan, ñu yóbbu ko ñu wax daara Xaadim Njaay Resit ci Mbàkke. Benn bis ma yónni sama jabar dépassam ne ko joxal ma ko sama doom Yaasin, ne ko joxal ma ko lii. Sama doom bi sama jabar demee da ko yóbbu, dajeeg maam ji, maam ji ne ko Yaasin léegi ma nga dañ ko yóbbu daara Xaadim Njaay Resit. Bu ñu ma ko waxee ma ne kon foofu de man sama xel dal na foofu, ndax Xaadim xam naa ko bu wér-wér, ndax man Xaadim ci sama loxo la jànge. Ma daal di woo Xaadim ne ko sama doom damaa dégg ne mi ngi foofu. Man noonu man ko Yaasin Njaay. Mun ma am na benn xale bu fi nekk bu ñu wax Yaasin, waaye ne xaw ma ne sa doom la. Ma ne ko sama doom la. Mu ne ko mbaax na ba suba. Ci ëllëg sa Xaadim moo ma téléphone ne ma xale bi fi nekk nee na moom loolu sant. Te nee naa ko ndax xam nga Xaadim mi nekk Amérique? Mu ne mu déedéet, xaw ma ko de. Mu ne kon yow damaa jàpp ne yow da nga jaawale. Ma daal ko envoyé benn photo boo xam ne dama ko ànd ak sama doom bi ma 2017, nekk bu fekkee jëmm jële sama doom la. Mun waa jëmm jële de. Ma ne ko ma soo ko nete Xaadim histoire bi. Bi nga xam ne wax naa ko loolu, Xaadim daa ko téléphone, Xaadim bu bokk mu ñëw, mu ne kuy kan la? Xale bi nag kii de man la ak sama pap. Mu ne ko léegi lan moo tax nga xam ne yow loo nga sant? Mu ne ko dañ ma cee influence daal, ndax bëgguñu kenn xam ne Xaadim mooy sama pap.
Yaa ngi dégg?
Waaw, bu baax.
Ci doomi jàmbur. Te ña ngay jéem a changé sax sant wa. Xale bi Yaasin Njaay la tudd, mais yaa xale bi Yaasin looluy wuyoo.
Waaye léegi lu ci topp wax ji daanul ban.
Déglul.
Xaadim moo ko di ko yedd nag, ne ko bu fekkoon tey jii yow ma teel nga maa xam ne ma Xaadim Njaay moo sa papa de, dinaa la gën a jàpp, gën naa jàngal te doo fay ab dërëm. Ndax man ginnaaw Yàlla bu fekkee ne moo ko na alxuraan ba bind kaamil ba toog fii dafi jàngale de, dinaa ko sant Yàlla, dinaa ko sant sa paar sa waajur, ndax sa baay de moo ma jël fa ma nekkoon yóbbu ma njaareem, yor ma fa ba man alxuraan. Chaque jour, chaque semaine Xaadim woolu ko, chaque semaine Xaadim woolu ko di waxtaan ak moom, di ko gën di xiir ci papaam. Ginnaaw bi xale bi ne ko li nga wax dëgg la, waaye damaa xam ne ñi nga xam ne ñoom fi indi, bu ñu xamee ne yow yaa ngi jox ko sam pap, man mi fay jële te fii bëgg mu fi jóge te mokkalu ma alxuraan.
Te mokkale ma alxuraan. Waaye bañ xamee ne maa ngi wax ak Xaadim, dañoo gaaw dagg am njàngam jëlee ko fa. Donc bi jàng ma ñëw dem ma ñëw Sénégal daaw nii leen léegi man ab dërëm laajuma leen ko. Xale bi laa bëgg ngeen yóbbu ma ko ci daara jëm nekkoon ci Xaadim, mu àggale am njàngam, bu am njàngam àggee mu ñëwaat ci yéen. Ñu ne ma nag mën nañ ko yóbbu fenn mu jàngi, mais du foofa. Lank na ma duñ ko yóbbu foofa. Man léegi lanam ba papa man taxawee ne sama doom lii laa ci bëgg. Nijaay taxaw na ko, nijaay taxaw na ko yow li nga bëgg yow nijaay en tant que rek nijaay rek taxaw na ko yow papa yow li nga bëgg mu du am. Moo ko ma daal dem ci seen taw bu góor wax ko ko. Seen taw dem fa wax ak ñoom di wax ak ñoom di wax ak ñoom ba mujj xuloo ak ñoom. Nii la bu fekkente ne may seen mag, waaye bu fekk jox leen ko doom ma dogoo ak yéen. Ñoom ñu nangoo dogoo ak seen mag jooju yi nga xam ne mooy seen taw kër ngir xañ ma sama doom. Bi nga xam ci bi coow lu bari nag xam nga man toma ci dara, ci laa soog a dem justice. Dem wax naan président tribunal bu Mbàkke Seex Ñaan. Leer ko histoire bi ba sedd mu ñu fil dossier bi dépp ko tribunal ñu convoqué man ak ndaw si femme bi nga xam ne mooy rek mooy jabaru nijaay. Ma leeral lépp li nga xam ni nga xam ne noonu laa ko leerale nii, ma leer leen ko loolu tribunal. Tribunal joxoñu rendez-vous ci seen bu ci topp. Bañ demee ñu waxtaan na tribunal ne man nañ àndaale sama doom. Bi andee sama doom sa président daal wéet ak moom waxtaan ak moom. Daal ko yedd dikk tamit dikk nañu nekk yéen ñaar ñii mën ngeen maslaa ba bu juboo te doo ngeen agsi fii ci yoon ndax li ngeen def ñaaw na. Ma ne ko man damaa maslaa ba sonn ndax kii de sama mooy sama taaw di sama nawle. Fas ñaar moon yàlla dinaan dama daje ak sama doom fii ci at ci tribunal. Xalaatuma ko sax yàlla. Bi ñu waxee loolu presque ndaw sa nga xam te nii moom laa ko seqaloon dafa dug di def ma jànn ci kanam président. Keroog président tribunal dafa da ko dafa dal dafa dal dal ci kawam. Bi ñu président ñoom ñu xamal ko ne ko jox utal na xale bi utal nañ ko sax kayitu juddu boo xam ne Xaadim Njaay lañ ci def, Yaasin Njaay lañ ci def, doomi Xaadim Njaay. Te man Xaadim lañu la ñu bari xamee, waaye man awma benn pièce Xaadim. Man sëñ mag lañ ma tudde Moodu Njaay moo nekk ci samay pièce. Bu ñoom xanaa bala ñu utal kenn pièce daan pièce kayitu juddu laaj ma man ban tur moo nekk ci sama pièce, ma yóbbu ma yónnee leen ko ñu utal kayitu juddu. Waaye man bi ma leen laajee kayitu juddu bi ñu ko utal dañ mën a jox la ko jotagut. Ñoom nag su dañoo sulu nekk kayitu juddu boobu tribunal. Seex Ñaan laaj leen ne leen anyway andi leen ma kon kayitu juddu boobu. Ñu topp ci kayitu juddu boobu far yàlla def greffier greffe bi greffier greffier nag ma nekk Sénégal, nekk naa Sénégal lu mat 3 mois yoo xam ne du ko topp ndax boobu def naa Sénégal 2 mois di wax na di masla ak ñoom soog a dem ci yoon. Bi ma demee ci yoon defar naa fa 2 mois xum wala dafa defoon 3 mois wala 3 mois 15 jours tribunal greffe ligg àtte wuñu ma mu jël avocat bàyyee ko ko. Avocat bi nag di dem ak ñëw dem ak ñëw dem bi yàgg ba léegi avocat bi di dem saa bu dem ñu rek am waaye rambaaye ndaw si nga xam ne moom la seqal nangu wala ñëw ba démb démb ñëw na waaye tamit parce que tribunal moo ko doon rambaaye waddal.
Dégg nga loolu, doomi jàmbur moom mii di wax doom la nar a ñàkk te mi ngi jàkkaarloog moom ñi ñuy jël doomam.
Mais te ñoom dañoo ànd ak moom ci yoon ñoom.
Dem nañ waa gàddu xale bi dem tribunal ah.
Léegi ñaar da ci am benn mooy moom lañ dégg mu wax dégg guñu beneen. famille bi tax ñu téye xale bi bañ ne luñ ko joxe.
Waaw beneen
Mais bu dee li mu wax noonu la demee. Mooy waaj dafa lewet. Fii yëpp sax mën na fi bañ.
Moo duggee ci kër gi. Kër gi dina yëngu-yëngu boo xam ne.
Déet sant ma ko lool de.
De nu muy def.
Bu ma duggoon
parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne lépp yoon a koy rek. Gis nga fi mu jaar ak dem ca nijaay jaag dem ca taaw baag di ay non yëpp day gudd.
Dëgg yàlla.
Mais ànduma ak yéen.
Sa doom la. Yaa ko jur.
Waaw.
Am nga luy wane ne yaa ko jur.
Waaw.
Yaayam génn na àdduna.
Waaw.
Amul kenn ku ci am sañ-sañ bu ëpp biñ ci am.
Wax dëgg yàlla.
Mal jëli ko.
Ma yëngal kër gi.
Ah mais ndànk rek, mais bu ko yëngale noonu ndànk rek.
Damay dugg ci kër gi Allo présidence mu caw.
Allo, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Sandaga, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demande service la Casa de Capra Capra Sarga Kusra 1902 sama départ xaw naa yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964 Diouf 82 wala 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi wax fi ñu xaar ba xam ki woote bëgg jot président kooku la waroon ko lay woote. Salaamaaleykum.
Allô, oui, bonsoir, tonton.
Oui, bonsoir.
Ça va bien?
Ça va bien, merci. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
J'espère que Palais lay woote nii ah.
Yaa ngi ci biir palais kay, ci wetu waañ mi sax kay laa toog nii.
Ah, ok. Je peux avoir le président?
Président nag dafa génn léegi léegi.
Ok, d'accord.
Maanaam boo amee looy wax man nga koy wax, bu ñëwee ma jottali ko.
Ok, moi je croyais que bu ñu wootee palais français la ñuy làkk.
Ah.
Dama yaakaaroon ni bu ñu wootee palais français la ñuy làkk.
Français la ñuy làkk fii, Sénégal la.
Ah ok, d'accord.
On n'est pas en France, on est au Sénégal.
D'accord.
C'est pas forcé de parler le français. Waaw.
D'accord.
On ne bouscule pas.
Ok, merci beaucoup.
Ayca, boo amee looy wax nga wax ko ci wolof, boo ko mënta wax ci wolof, bu la neexee wax ko ci français, waaye du man maa lay tontu.
Ok, d'accord, monsieur.
Ayca.
Quoi.
Allez-y, vas-y.
Voilà. Man élève là, je fais la terminale l'année prochaine.
Waaw.
Léegi, s'il te plaît, non, nañu dimbali rek parce que vous savez, année yi passée, école bi moins de gestes mu échoué.
Échoué ko échoué?
Non, ren avec la pandémie corona bi, affaire yooyu.
Waaw, mais du yéen a ngi doon jàng?
Waaw, ñu ngi doon jàng, mais pas tellement quoi, parce que y avait tellement de grève avec les professeurs. Dañu bëgg na xëy.
Ah waaw, Professeurs yi peut-être dañoo am lu leen naqari.
Waaw, mais même bu ñu amee lu ñu naqari, monsieur, nañu bàyyi xel ñoom ci ay seen jamono su fekkoon ni doon nañ def comme ni ñu leen doon ni ñu def nit ñi doon nañ leen ko def, kon ñoom duñu mën a xam dara. Duñu mën a
Ah waaw, doy na waar, wax nga dëgg de. Ndax fi ne jàngum léegi ma sax ab élève pour mu làkk français yu jub problème la. Yéen jàngalatuñ leen dara dara.
C'est tout un problème.
Kenn mënatu cee làkk tubaab yi jub.
Parce que man France laa nekkoon doon chemin la terreur, sama papa jigale ma foofu, indi ma fii Sénégal pour ma eggale fi sama jàng. Mais je vois que ni mën nañ jàngale, mais parfois dañ ciy boole tàppale di demander du n'importe quoi, parfois les grèves sànnante xeer, professeur bi toog ba mu yàgg mu gedd ne dootul ñëw, dafa am ngénte, dafa am mariage.
Ma ne woy ma sëñ bi.
Waaw.
Professeurs yi geddunu, ñoom bu ñu leen jàngalee foofu ba pare jox leen 2 heures de temps cours.
Waaw.
Ñoom ci école privée yi la ñuy dem di fa jàngale, ñu leen di fay par weer.
Mais xoolal loolu, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux.
Ah waaw, mu ngi noonu.
C'est pas du loolu moo lay wan ni ñu ngi sacrifier les élèves sénégalais.
Da nga ciy gis professeur boo xam ne yor dina jàngale lu mat ñeenti école.
Te ba pare ñu tuddee ko xarmat, xarmat lañ ko tuddee.
Xarmat, très bien.
Te c'est pas
Voilà, léegi yow koy baal bu président ñëwee, incha Allah dina jël ay matuwaay, dégg nga?
Mais c'est vrai, d'accord.
Waaw, bu soobee dina jël ay matuwaay ndax làkkum tubaabum léegi mii man ëllëg yàlla nañ dem ba mën a ami ministre ki président sax. Ayca, votre correspondant de peut-être juin pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Nuyu ma Tata Marème.
Ayca, dina ko dégg.
RFM.
Radio.